Ngir woon la sëñ bi ñëpp la fi nekkal, ñëpp la jaboote. Tubaab bi biñ ko laajee tarixa bi bëgg koo tënk, dañu leen al muminuuna al muslimuuna al muhsinuun ñooy al muridin. Ñu ne ko fuñ dëkk, fuy seen social, fuñ dëkk, bëgg koo tënk, mooy leen fépp foo xam ne baatub laa ilaaha illallaah Muhammadu rasuulullaah àgg na fa, ay julli ne fa rek, foofa barabam. Loolu nag li koy firndeel mooy bi mu nekkee gànnaar, dafa am bis benn muxaddamu cheikh bu am daraja ci moom, boo xam ne àggoon na ci waxtu woo waree bëggee gis cheikh da koy gis ci lu dul gént, wax ak moom li mu bëgg a wax ak moom. Mu dem nag ba am diir bu yàgg mënatu ko gis, te kilifa la, mbooloo mu bare aju ci moom, këram day fees del, dañu koy siyaar rek, ñuy wut si moom ñaan. Fi mu nekk fi sëñ bi ne it sore na lool. Mu jékki-jékki rek bàyyi fa mbooloo mépp, dox ak tànkam, di dox, di dox, di dox ba fekk sëñ bi fi mu ne. Bi mu egsee fekk mbooloo maa ngi toog ni sëñ bi daa def di tomb ak waxtaan noonu. Mu egsi nuyu ko ba noppi daal di ko ne, te boobu mosuñoo gis de, waaye ci baatin xam na ne gànnaar gépp Sëñ Tuubaa rek ko mën a woon si Ahmad Tijaan. Mu ne ko: Cheikh, dama daa gis sama sëriñ ba Cheikh Ahmad Tidiane nu ma ko bëggee te mënatuma ko gis, bëgg nga wan ma ko. Yàkkamti lool. Fekk sëñ bi ni mu toogee nii di tomb, sëñ bi daal di ko ne nii ci ron mbubb mi: sëggal sa bopp fii. Mu sëgg, sëñ bi bàyyi ko fa continuer li muy def. Waa ji sëgg fa rek, ñëpp gis mu sëgg fa siggiwul ba gis Cheikh Ahmad Tidiane waxtaan ak moom ba régler problème am yëpp ba mu jeex. Mu siggi ne sëñ bi jërëjëf, daal dem yoon. Daa dégg sëñ Abdou Khadre di ko nett daal ne sëñ Abdou Khadre bu ko mosaa daan, waaye li ci gën a yéeme mooy yéemut li sëñ bi def, ndax xam na ne moom rek ko man. Moo tax bi mu ko defee it taxu fa nekk fa di yéem li mu ko defal ak dara, ndax bi mu ñëw xam na ne sëñ bi rek ko man, moo tax bi mu génnee da ko sant rek daal dem. Loolu nag mooy lii.
Alhamdulillah.